Salawatullah wa salaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wal ali wal ashab. Cheikh Mouhamadoul Mountakha ayyadahu llahu wa nasara wa atala baqaahu wa iyana qaada tariqatal muridiya bil imani wal islam wal ihsan. Mbokk yi, ñi ngi ñaan Sëñ Muntaqa yàgg fi te wér, wa mat na yoon wi ci kaw ngëm Yàlla ak lislaam ak rafetal ak kóolute. Day wax ne toujours fii maa ngi noyyi, sàmm li fi Sëñ Tuubaa bàyyi rek ci lay nekk. Suñ jotaay bi nag, bu ngeen gisee, xam ngeen ne ñi ngi waajal koor gi ci liggéey soxna Maam Isa bu mag. Ñu nekk fi nag ci Daaru Marnaan, ci kër soxna Anta Jaañ, di ko waajal. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bare wax bare wax na ko ci joxe ñam, lu bari wax na ko ci def alalam ci nit ñi ñu koy jariñoo. Te loolu sax da ko wax rek ci ñam, waaye waxu ko ci koor. Koor moom, buñ ci xasee dugg, boo fexee ba dogal kiy koor, am nga tiyaabay kooram ba. Addis bu leer naññ boo xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Am na foo xam ne daf ne benn dànk nga def ko ci biiru ko xiif moo gën nga tabax 1000 juma. Luqmatun tazuddu batnal jaa'i afdalu min al binaa alfi jaami. Te joxe ba joxe jeex, joxe ñama ci gën. Xeeti joxe yépp, joxe ñama ci gën, ndax ñam dañoo wax ne mooy dundal nit. Nit fi mu ne bu lekku day faatu, malaaka rek moo mën a bañ a lekk. Moo tax ñu ne fi mu ne kuy jox nit aw ñam, da ngaa mel ne da nga koo dundal. Ñam mooy dundal nit, te Alxuraan nee na ku dundal benn nit, da ngaa mel da ngaa dundal nit. Wa man ahyaaha fa ka annama ahya naasa jamian. Te loolu kat bi ko yonente bi wax, janamoon bu mu mën a doon rek la, waaye bu dee koor moom day gën a fulu, day gën a bari. Xoola yow ñi ngay dogal ñëpp, nga am tiyaabay seeni koor. Am na aaya boo xam ne mi ngi sóoratul Baqara. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo jël seen alal di ko def ci yoonu Yàlla, da ngay mel ne nawet jot nga ji benn pepp dugub, pepp dugub boobu jeeb bi génnee juróom-ñaari gub, gub boobu génnee 100 pepp. Daal di Yàlla daal di ci teg ne man Yàlla maay fulal ku ma neex. Sëñ bi, xoolal lool, benn pepp nga ji ko, mu génnee juróom-ñaari gub, juróom-ñaari gub def ne 100 pepp. Yàlla nee na kaay ma misaalal leen ñi joxe seen alal ci yoonu Yàlla ni mel. Masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka masali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbatin wallahu yudaahifu liman yashaa wallahu waasiun alim. Nee na kaay leen ma jox leen misaalum ñi nga xam ne ñooy jël seen alal di ko def yoonu Yàlla. Benn pepp nga ji ko, mu génnee juróom-ñaari gub. Yéen ñi xam àll bi xam ngeen gub, gub wa gub bu ne 100 pepp nekk, te yow benn nga jiwoon. Yàlla nee na ñiy joxe seeni alal nii lañ mel. Kon nañ takku ci liggéey bi te xam ne lu ci waay def Yàlla nga. Te yooyu yëpp nag day aju ci lislaam, waaye bu ñu demee ba ci biir liggéeyu Maam Isa it, dañuy gis ne ci biir liggéey Sëñ Tuubaa lay duggaat, ci biir dëkk bi lay duggaat, delluwaat ci taalibe yi. Te man gis naa fu Sëñ Tuubaa bi nee na mboolem ñi njëkkante sama liggéey di góorgóorlu, seen kër yaa ngi ci digg àjjana. Innal lazina, ñi nga xam ne saaraw ñi ngi njëkkante li xidmati ñel liggéeyal ma, fa lahum ña diyaarun ay kër wasal janna ci digg aljana. Te lee bi ko Alxuraan di wax, dafa wax ñu baax ñu koy def rek ci lislaam. Yow nag nga ñëwati nag far wëlbati ko di ko def ci koor gi, ànd ceeg Maam Isa, surtout Cheikh Massamba Mbacké, nga xam ne lu Sëñ Tuubaa bind moo ko maas, Sëñ Tuubaa ko yar, jàngal ko lépp, Sëñ Tuubaa ko defal. Sëñ bi boobu liggéey kawe na lool. Faaw nit ñi xamaat ko, defaat ci seen yitte yu mag a mag. Waaw, faaw nit ñi takkuwaat lool lool. Am na fu muy wax mat la bu foosu moom Sëñ Tuubaa ne fa kullu man xaddamani, képp ku ma liggéeyal aw wala zaara mu ziyaaram fan na ji, Yàlla musal ko, waxfir loo aw saara, jéggal ko ay bàkkaaram. Nga xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa day tax bàkkaar yi nit ki di rot, liggéeyal Sëñ Tuubaa day tax a mucc. Mag ñi ngay dégg ñëpp, li ñu am lépp lépp jëlewuñ ko fenn fu dul ci Sëñ Tuubaa. Maam Cheikh Ibrahima Fall ak suñ maam Thierno ak Cheikh Issa Diène, ñoom ñëpp li ñu am ci liggéey Sëñ Tuubaa lañ ko jële. Te liggéey boobu ba léegi nag mi ngi fi, rawatina nag suñu mbokki jigéen ñi. Jigéen moom, soxna Jaara Buso mii ñu doon màggal tey fi mu ne nii, loo wax ci njàmmaaru Sëñ Tuubaa, boo nee tekk gis njàmmaaru soxna Jaara Buso ca wet ga, te jigéen la kat. Ak loo mën a wax nag, boo nee tekk rek gis njàmmaaru soxna Jaara Buso ca wet ga, te jigéen. Moo tax jigéen mës a des gannaaw, amul lenn luy baax ci àdduna te jigéen mësu ko fekk. Kon jigéen nañ tokkuwaat te xam lii seen ki njëkk a gëm Rasulullaay, Xadija jigéen la. Ki njëkk a rey ci lislaam, Sumayya, dañ koy jëm ba mu faatu. Sëñ bi, xoolal lool. Kon jigéen mës a des gannaaw. Fi mu ne ku fi baax jigéen la jur. Président yi sax ay jigéen leen jur, wàllu yu kaam yi jigéen leen jur, xaafis ay jigéen leen jur. Moo tax jigéen nañ dañ leen di war di fàttali seen bopp. Moo tax borom xam ne dañ ne waraa kullu rajulin asim, nekk na ci ginnaaw góor Yàlla gu mën a doon, imraatun asimatun, jigéen ju mag ju baax ju koy dimbali. Benn mu nekk sa yaay wala sa soxna, waaye jigéen mu amul luy baax te du ko fekk. Yonent bi sax fi mu ne Amina yaayam di Sëñ Fallu mi doon waxtaane ci Kazu Rajab bi, ku yaayam soxna Awa Buso. Moo tax jigéen amul lu mas a baax te fekk ko. Kon nañ takkuwaat ànd ak soxna Maam Isa ci liggéey. Yonent bi nee na képp koo xam ne da ngaa fekk koo xam ne dafa mar, nga jox ko ndox mu naan ba màndi, Am na ndox mu nekk àjjana mu ñuy wax raxiq maxtuum, Yàlla dana ci wëgg bu ëllëgee ba nga naan ba màndi. Yusxawna min raxiqin maxtuumin xitaamuhu miskun wa fi zalika falyatanaafasul mutanaafisun. Am na beneen hadis bu ma gis mu ne kuy joxe ñam, am na ñam yu neex yu nekk àjjana, ay fruits, bu ëllëgee suñu Borom moo la cay leel ba nga lekk ba rek, ndax yaa daan jox nit ñi aw ñam bi nga nekkee àdduna. Te liggéey bi yëpp ci diggante ñaar yi la nekk, joxe aw ñam ak joxe naan rek. Sëñ bi xoolal lool. Am na jenn jigéen joo xam ne daa doyoon waar lool, waaye daa nekkoon ci teen di root rek, ab xaj ñëw fa di yelkat. Mu ne man ni ma mare bay ba ñëw ci teen bi root, xaj bi noonu la mare. Mu wëgg xaj ba mànd rek, ba mu ko wëggee ba mànd rek, asamaan réussir, Yàlla jégal ko, ci la tàbbi àjjana. Kon kan kiy jox nit ñi ndox ak naan moom, kon fan la jëm? Yàlla nañu Yàlla dimbale, waaye liggéey bi jar naa dégg, jar naa posifaat. Yàlla nañu Yàlla dimbale. Wa awlinaa yaa rabbana usnal xitaam.
Ba gën a kawe. Di leen xam ne sunu bis bi ñëw na, muy bisu jaayante bi ci weeru koor bi. Bis bi nag bis bu màgg la ci ñun, ndax at mu jot dañ koy waajal. Waajtaay wi nag ñi ngi koy ànd ak soxna Maam Isa Mbàkke Ahlu Café ci njiital Yaa Anta Jaañ. Bis boobu nag ñi ngi ciy woo bépp taalibe, ñi ngi la ciy woo. Bépp taalibe ñi ngi la ciy woo ci bis boobu, ci bisu jaayante boobu. Jaayante bi nag lépp lu nit di soxla ci weeru koor rek soxla nañ ko ci bis boobu, ndax dafa nekk bis boo xam ne nii dafa nekk bis bu màgg. Lu jëm ci kaas ba ci tarmuus ba ci basang, matelas, napp, xeebuñu dara. Lépp lu nit di soxla rek ci jumtukaayu weeru koor rek soxla nañ ko, muy lekk gi ak naan gi. Ndax bis boobu dafa bari ñoo xam ne nii muy weeru koor wi dañoo yaakaar ci kër Sëñ Tuubaa ga, ndax ñun ñu ngi féete fii ci Daaru Marnaan. Chaque jour dinañ dagg 300 mburu te léeg-léeg duñu matal, ndax boroom puus-puus yeeg boroom sareet yeeg ak ñi dog di fekk ci yoon wi ak jaboot yi nga xam ne nii yaakaaruñu dog seen kër, ñoom ñépp fa la ñuy wut seen dog. Kon ñi ngi tàllal bépp jullit rek, ñi ngi lay tàllal loxo pour lépp su waay mën a dugal sa loxo rek, ñi ngi la koy ñaan ci bis boobu. Ndax bis bi kat bis bu màgg la, te jëf jël lu waay jëf yaa ko moom, kenn defalul kenn. Waaw, bu pay ga dikkee yaay boroom. Kon ñu woo ñépp, xeebu ñu yéemuñu, lu ci waay dugal rek, lu ñu waay jox rek ñu dugalal la ko ci liggéeyu sëñ bi.
Suñu mbokki taalibe yi, suñu mbokki jigéen ñi, ñu ngi leen di woo. Ndëndum Baay Faal la nag, lu waay jëf yaa ko moom. Waaw, ndëndum Baay Faal, jëf jël, lu waay jëf yaa ko moom, kenn defalul kenn dara. Waaw, ñoo ngi leen di soññi ci bisu koor gi, joxe ndogu ba. Ñu ngi ci soññi ñépp ñépp, xeebuñu ñaar dërëm, xeebuñu juróom, xeebuñu 20. Lu waay joxe rek ñu defal la ko ci. Wasalaam.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di ngeen woote bi na ñépp ñëw, na ñépp ñëw, lu waay jëf jël, lu waay jëf jël, ñaq ak ñuqi ñépp lañ ci woo. Lu ci waay joxe ñu defal la ko. Li Maam Cheikh Ibrahima Fall rawe ñépp ci foofu lañ toll, ñaq ak ñuqi, na ñépp ñëw, ñu ngi woo ñépp.
Bismillahi rahmaani rahim. Ba nu sant Yàlla sunu borom bi, di julliwaat sangub sang yi, di wax di jërëjëfati borom Tuuba, di wax di jaaraama Maam Sara Fall, ñaan la soxna Jaaratullaahi Mariama Buso, yal na ko sunu borom Yàlla fayal. Di siyaare njabootu soxna Jaara gi yépp, waaye di siyaare njabootu Maam Seynabu Njaay ñépp. Ñu ngi fas yéene jublu ci liggéey boo xam ni liggéeyal Yàlla sunu borom bi la, ndax ku jëfal Sëriñ Tuubaa rek jëfal nga Yàlla, jëfal nga yonent bi. Kon ñi ngi soññee ci bis boo xam ni mooy bis bi nu dëgmal, muy koor. Kon ñi ngi soññi ñépp ci bis boobu, waaye bis bi dafa am lu ko jiitu, ñu di ko waajal tey jii fii ci kër gi nga xam ne mooy kër soxna Anta Jaañ, yaay faalu soxna Maam Isa Mbàkke Axlu Kafe, waaye di yaay faalu yaay faal yépp, di soppi Sëriñ Fàllu ak njaboot Sëriñ Tuubaa gi yépp. Ñu ciy santaat bu baax sunu sëriñ, sunu soppe, sunu jëwriñ, Sunu royuwaay, sunu soxna Jaara, muy soxna Maam Isa Mbàkke Ahlu Café. Ndax soxna Maam Isa de, kenn ku ne xam ne ni moom doxinu Baay Faal rek lay dox. Ndax doxinu Baay Faal mënul weesu ni ñun waa Ahlu Café ñooy jaam jaamaati daayira yépp. Fépp fu daayira nekk rek, ñun ñoo fa war a joxe kafe, ñoo fa war a joxe lekk, ñoo fa war a joxe naan, waaye rawatina muy ndogu yi. Ndax ndogu yi moom da koy roye Maam Seex Rama Fall, ndax suñ nee dabe ndab rek Maam Seex a tax. Kon moom day jëf-jëfinu Maam Seex Rama Fall ba soññ ci mbokki taaliba yi, ñun ñëpp ñu ànd koog moom. Kon ñu ngi siyaare ñëpp, di soññ ñëpp, fàttewuñu kenn. Di siyaaraat sunu sëriñ, sunu soppe, muy sëriñ Seex Fall Cokke mi nga xam ne moom la ñu dëkkal, muy sunu bunt ci Maam Seex Rama Fall. Yàlla na fa yàgg ak njabootam yépp. Di siyaare yaa Njaaye Gay, su ma ko waxee rek siyaar naa waa kër ga ñëpp. Kon Maam Isa moom day roy, wante li may wax chaque jour ni moom daf ñoo wutal gaal, waaye daf ñoo wanal nu ñuy nappe, ndax dafa ànd ak ñun, màndal nu ci liggéeyal Sëriñ Touba. Fekkoon nañ sunuy maam ak sunuy maamaat ak sunuy waajur yépp di liggéeyal Sëriñ Touba, waaye moom daf ñoo dolli, ndax dolli gi mooy daf ñuy soññ bis bu nekk ci liggéeyal Sëriñ Touba. Ndax ndogu yi suñ ko toppoon, mun naa ni bis bi nga xam ne mooy bisub mbalem Sëriñ Masàmba Mbàkke, falaa ko dogoo woon ba Sëriñ Touba defal ma ci lii ak Sëriñ Masàmba. Kon su mbir mi tasewaatee ak baleb Sëriñ Masàmba, man amaat naa ci mbégte bu baax. Kon yokkute am na, ndax ndogu yi su ngeen gisee man li ma ciy def nii du lenn lu dul ndigalam, ndax moo ma ko sant, moo ma ko digal. Te ndogu yi maa ngi ci njëkk a jaayante ak moom 4 kilo yi suukar ak 20 mbuus ci galaas ci at bi ma Yàlla suñu borom bi gën a booleeg moom ci saayira. Kon soññ gam ma ci soññ, yónni ci sëñ Aliou Sani ko wal yaa anta ne ko ne defar ndogu moo egsi ba fii. Ndogu li nag bi ma koy togg, bu ma ko njëkkee togg jumaa ji laa ko yóbboo, ndax foofa laa amoon ndigal. Ma yóbbu ko fa 3 at, mu yónni ñu ni dem leen kër sëñ Touba gi ca Daaru Manaan di fa defar ndogu, ndax bu kër sëñ Touba gi amee ndogu, kër gi war naa ndogu, war naa am ndogu. Mu boole nu faak nag jëwriñ ju mat jëwriñ, muy soxna Ayda Mbàkke mu sëriñ Abdou Aziz mu sëriñ Baara, boole nu ko ak soxna Mariama Gueye ak ñenn ko àndal ñépp. Su ma limee rek damay juum mbaa duma matal. Kon ñu ngi santaar Yàlla bu baax a baax, di ñaan mu jëm kanam, te Yàlla bu nu ci gis sunu bopp, ndax dañ ñoo dimbali rek. Kon Yàlla sunu borom bi rek lan koy sant ci barke borom Touba. Kon jërë ngeen jëf. Di ci siyaarewaat bu baax nag waa soppay soxna Maa Isa yépp. Su ma tuddee soxna Fatou Mbeng ak soxna Rama rek, tudd naa ñépp. Wante di siyaar ñi nga xam ne ñoom laa ànd liggéey bi, ndax kenn ku ne xam na ni kii ma dendal muy soxna Faama moo yore waañ wi, soxna Mboose nekk jëwriñ yaay Faal yi, ñoom soxna Ndogoy Jëng ak ñoom yaay Faal ak ñoom may aan ak ñëpp ànd ak ñoom liggéey bi ak soxna Maam Bousso. Soo tuddee ki nga xam ne moo teew rek, tudd nga ñëpp. Wante di siyaaraat suñu sëriñ, suñu xarit, suñu soppe, muy sëriñ As Kebe, ndax sëriñ As te moom oyof na lool, dara ñoru ko lu dul jàng alxuraan, liggéeyal sëriñ Touba. Kon moo tax mu toog toogaayam ba jiite nu liggéey bi. Di siyaaraat bu baax sunu ki nga xam ne mooy sunu jëwriñ ji sunu borom joxit nu ànd ak moom liggéey bi, muy sëriñ Seex Sàmb. Dinu jàppale nag ci liggéey bi bu baax Sàmb. Kon yow it liggéey bi yal na ko Yàlla barkeelal ci barke sëriñ Touba. Di siyaare soxna Aram Thiam mi nga xam ne moom moo nekk ak soxna ak sëriñ Sang Jaañ, ñu ànd seen daayira bi nga xam ni chaque jour ñoo Maam Isa ñoo ànd liggéey. Siyaare soxna Ayda, ñëpp rek, fàttewuma kenn. Siyaare soxna Ndeerama mi nga xam ñooy samay baay faal, nekk sama yaay faal, nekk si kër gi. Siyaare njaboot gi yëpp, fàttewuñu kenn. Siyaare Maam Jaara Sàll mais ñëpp rek, fàttewuma kenn. Su ma limee rek damay juum mbaa duma matal. Kon ñi ngi soññi ñëpp, fàttewuñu kenn. Li ñu war a wax lépp yaay faal wax na ko, sëñ As wax na ko. Kon jërë ngeen jëf. Léegi nag bis bi day nekk at mu jot dañuy wut kuñ ko dara jaale. Dara jaal googu nag mooy ànd ak liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ma boole ak ñoom lépp nag, ma santaate ko Yàlla sama borom bi ak sama ñaari waajur, waaye santaate ko soxna Maa Isa, ndax moom moo ñu teg ci yoon ba bu nu toogee sax xam la ñuy war a wax, te lépp nu da koy tënk ko ci ak taalibe, ndax ak taalibe rek moo am solo. Moo tax bis bi ren dañ ko tudde waa Asaalu Jànn mi nga xam ne ñooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci mbale. Te xam na ne baleb jumaa ji de, wax dëgg Yàlla, lu am solo la. Su ma ci limee rek damay juum. Boo tuddee daayira ba rek, tudd nga yaa ami, tudd nga ñoom soxna Yaasin, tudd nga ñépp. Kon.
Kon benn la tudd soxna Ndey Mbow mu sëñ Abdou Karim mu sëriñ Fall man fa àndal liggéey bi ak sama doom yi fa nekk yépp ak sama mbokki soxna yi. Kon bis bi waa Saalu Jaane ñoo ko, ñoom lañ ko tudde, waaye dañ ko dara jaaleel sama xarit, sunu xarit mi nga xam ne mooy sëriñ Sidi Maxtaar Xuma Jaali Batun, sëriñ daara. Ñu ngi koy ziyaare bu baax, moom it suñu wëllëre la, suñu xarit la, di yaay di doom ci soxna Nogoy Jëng mi nga xam ne moom it jàmbaar la si liggéey bi. Jàmbaar nag amul ku ñu dimbalee am, ñun dañ ñoo dimbali rek. Kon liñ ñu dimbalee nan koy téye ak sunu fukki loxo ak juróom-ñaar, ndax damay dégg soxna maam Isa ni ku ñu dimbali lañ la dimbalee danga koy dugal ci roog seen. Kon liggéey bi nan ko dugal ci roog seen te fas yéene koo jëf te Yàlla tax, te Yàlla mun ci gis suñu bopp. Ndax yaakaar naa ne kaay kaay togg ndogu di ko joxe, ku la koy wax kooku amoo fayam. Kon ñun amuñu fayam. Man nag ñi may àndal liggéey, su ma amoon lu ma leen faye dama leen di fay, waaye awma lu ma leen faye, waaye nan leen bàyyi ak Yàlla mu boole nu fay. Siyaar sama rak sëriñ Baara Diop, ñëpp fàttewuma kenn, fiyaa njaboot gi ci kër gi yëpp.